Baada auzu billahi min ashaitan rajim. Bismillahi rahmani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin, alhamdulillahi rabbil alamin. Gannaaw sant Yàlla, di leen ndokkeel si bés bi nga xam ne bés la si bés yi, muy Guédiawaye 2 di def première édition conférence, di invité ki nga xam ne mooy seen sëriñ, mooy seen wasila, mooy seen lépp, di kan? Maolana Sang Barhamu Njaay, war a jóge fi nga xam ne mooy Parcelle, di seet si ay taalibeem fii nga xam ne moom mooy Guédiawaye, terrain diisoo si côté marché bees. Mu nekk le samedi le 28 mai, ñu ngi commencé nag 16 heures, programme jëm ay minuit. Di wax ne ñu ngi invité képp, bépp jullit, képp ko xam ne Yàlla rek moo tax jóg, ñu ngi lay invité. Moo tax yonent Yàlla moom sallallahu alayhi wasallam waxoon ne mu ne ba leen rombee dur àjjana yi, da leen ko witt. Ñu ne ko: "Yaa Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, la mooy dur àjjana yi?" Mu ne duru àjjana yi mooy géew yi xam ne dañ koy tuddee Yàlla, ndaxte Yàlla subam day teew, yonent yi teew, wàll yu teew, xulafa Yàlla yi teew, te ñu ne bu ñu tee yërmande Yàlla kese moom moo fay nekk. Di wax ne bés la boo xam ne kilifa gu mag, kilifa gu Yàlla gërëm, malaaka yi gërëm ko, yonent yi gërëm ko, wàllu Yàlla yi gërëm ko, xalifa Yàlla yi gërëm ko. Tam Yàlla fan la ko gërëmee moom malaaka yi? Mooy si nga xam ne mooy si xadratul ahut. Yonent yi gërëm ko si xadratul laahut, wàllu Yàlla yi gërëm ko si xadratul jabaroot, xalifa Yàlla gërëm ko si xadratul malakut. Mu wàcc nag nekk li nga xam ne mooy jëmmi yërmande, mooy fan si xadratul nasut. Kooku nag mooy ki nga xam ne mbindaa fon la boo xam ne li Yàlla innal fadla bi yadillah yuti man yasha. Yàlla mooy tànn ku ko neex, mu jox lu ko neex. Te ki Yàlla tànn si zaman bii mooy kan? Mooy Sang Barhamu Njaay, ki nga xam ne tey képp boo xam ne zaman bii bëgg nga ak gis Yàlla, bëgg nga gis Yàlla ak bëti bopp, bëgg nga xam Yàlla, bëgg nga texet àdduna ak àllaaxira, kon jokkool ki nga xam ne mooy Sang Mawlana Barhamu Njaay. Kooku li Alxuraan naan ata amrullah, ata amrullah boobu nag am sàkk ne zaman bi mooy kan? Mooy Sang Barhamu Njaay. Di invité ñëpp, di wax ne ba nga fekkee ba ngeen dégg Yàlla wax mosoo leen ko dégg si àdduna, wala ngeen bëgg a gis Yàlla jaxratan ak bëti bopp, di ngeen invité si jotaay boobu nga xam ne waa Guédiawaye de ñoo koy def. Di wax ne jazakumullahu wa ana xayran.